Jërë ngeen jëf mbokk internet yu Bawal TV, Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñi tawat yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen fa Yàlla génne ba dellusiwaat suñu biir. Ñu leen koy defal nag comme ni leen ko daan defalee. Nee na leen mbokk yi, fépp champion nekk rek dinañ fa dugg génnee ko waxtaan ak moom. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi toog ak koo xam ni macha Allah dafa marqué empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xam ni yaakaar naa ni làmb reconnaître na ko. Muy kan? Naar Sogas. Tey moom lañ seet si, te yaakaar naa ni tey Naar Sogas la ak Naar Fall, kon loolu war naa neex Thomas. Bu ko defee ñu bàyyi Naaru mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Naaru, nuyu nañ la, siyaar la.
Baada aouzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di gërëm suñu waajur yi bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla fañ nekk, yàlla na leen fa yiwu Yàlla fekk, yàlla na leen Yàlla yërëm, yéexe leen, yéexe ñu te ñoom mu xare leen àjjana firdawsi, ñoom ak ñeen fa fekk ak ñeneen fa fekk ñëpp, yàlla na leen Yàlla boole jégal. Comme ni nga ko waxee, di ñaanal ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, suñu borom jàppale leen ba nu génn fa nekk, dugal leen ci leer gi, caabi féete leen kanam. Ba di ñaanal tamit képp koo xamante ni kilifa diine nga ak kilifa aada, ñu ngi siyaar ñëpp, di bëgge ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, yaakaar naa nuyoo bi am na solo. Ñu dugg moom ci waxtaan bi. Naaru, borom la 14 janvier, borom la 14 janvier, ah, l'adversaire de Baba Jaxal. Naaru ñëw wane boppam keroog. Naaru, yaakaar naa ni amateur yëpp jommi nañ ci Naaru kiñ naan dafa màgget.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, comme ni ma koy waxee tamit chaque jour, takk màgget yomb na, waaye xëy ngeen di koo jafe. Noonu la demee. Ñun ku ñu jàppee màgget ku nekk, dañuy def suñu bopp ay màgget ba pare def suñu bopp ay xale yu ndaw. Waaw, comme ni nga ko waxee, loolu dugg nañ ci bismillah rahmaan rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaanal bu baax nag sama adversaire, suñu borom, sama adversaire bi ma jóge woon muy Baba Jaxal, suñu borom defal ko jàmm te may ko combat bu gaaw te may ko ci ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk comme ni ma koy waxee, mu nekk ku coriace, nekk guerrier, xam nga, ku bëgg làmb daal. Di ko ñaanal rek, di wax waa koñam tamit ñu gën ko jàppale quoi.
Mais keroog Naaru Sogas biñ gis, ñëpp ne Naaru booy bee ko mën, jëloon favori bi jox ko booy bi. Naaru ñëw wane boppam, bëre lu rëy, yaakaar naa ni dem ardo ñëwaat bëre li nga bëre keroog.
Waaw, xam nga Naaru moom, wax dëgg Yàlla, fi ñu toll nii moom nekkul sax koo xamante ni ku ñuy présenté la, xam nga, parce que tamit man damaa wane sama bopp ci làmb. Peut-être mën na am ay tolof tolof la rek ak ay ndog-ndog, mais làmb moom, wax dëgg Yàlla, tarbiyu nañ ko, mën nañ ko, xam nañ ko, xam nañ géew bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Loolu nekkul sax lu ñu xaw a jaaxal tuuti tuuti. Peut-être mën na am ku ñu xamul mën na la jaaxal quoi, mais ku ñu xam dëgg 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 dëgg, loolu du la jaaxal. Waaw, ndax heure bii moom dañuy jàpp ni suñu borom moo ñu teg fii rek, mais waroon nañoo dépasser fii ci làmb.
Waroon nga a dépassé fii ci làmb. Mais Naaru, jafe-jafe lan la ba tax Naaru li mu def ci làmb yëpp ak yoon bu yéex bi, lan la moo téye woon Naaru Sogas ci làmb?
Waaw, mais comme ni ko yenn mbër yi di waxee, man ma koy waxee noonu, ku ñeme ku nekk dañ laa dey. Làmb bul sonn, làmb jàppale kese la. Mbër bu ci am jàppale bu nekk, am ñu la taxaw, nga am jàppale bu baax, ah, buñ la ko defee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, boo moytul kenn dootu la jàppaleeti, xam nga. Waaw, mais jàppale boobu bu fekkee amoo ko, da ngay taqale rek, da ngay jug di daanu, di jug di daanu, di jug di daanu, te ngay gën a dem, say at di gën a dem, am yu bëri yoo xamante ne dafay gën di teguwaat sa kaw. Foog nga jëlaat loolu, am feneen, foog nga jël loolu, xaw am neneen noo ko dundee. Moom mooy da nga koy booleeg liggéey, liggéey boo xamante ne nii peut-être mën na la gënal, mën na la ñàkk bañ a gënal, te xam nga ni liggéey bi ngay liggéey peut-être arrangé wul sa làmb. Waaw, arrangé wul sa làmb.
Parce que day am liggéey yoo xam àndut ak làmb.
Non, bul sonn, bari na liggéey yoo xamante ne àndul ak làmb. Làmb sax bu ñuy wax dañ naan àndul ak liggéey, àndul ak liggéey.
Mais yaakaar naa ni Naaru ba mu nekkee ci ay jafe-jafe, fi mu ne nii Naaru moom ça va, yaakaar naa ni ay sant am na ay jàppale, xelam dal na ba tax mu dellusiwaat na ci làmb ji ak xel mu dal.
Waaw, maa ngi ci nag, sama xel dal na, macha Allah. Xam nga, waaw, xam naa ne daal fi ma ko teg nii moom, fi ma ko jàpp nii, dinaa yéex a wàcc gaa yu bari, waaw.
Mais Naar, la mooy sa secret fan yi?
Maa ngi sama ruq daal toog.
Ak état bi ma la fekkee nii, ni ma la gisee nii, macha Allah.
Non, maa ngi sama ruq toog, maa ngi liggéey, maa ngi ànd ak sumay gaa, ànd ak sumay mbokk, tout ça vraiment. Xam nga, fi ma dëkk nii dañ ma fi jàppale quoi, parce que nit dañ ma fi yaatal. Dama fi ñëw.
Géejawaay.
Maa ngi Géejawaay, maa ngi gàddaay, fii laa tuxu si, xam nga. Mais dama fi nekk ak ay nit ñoo xamante ne nii vraiment ay nit ñu baax ñu ma yaatal, xam nga, di ma taxawu nag, di ma jàppale ci affaire yu baree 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 bari bari. Ragaluma dara fii ma jëm nii.
Ne moo dara.
Yàlla xam na ni ragaluma ko.
La ilaha illallah. Eh Naaru, le retour de Naaru Sogas.
Dinañ xam ni Fi ma jëm ragalu ma ko.
Dinañ xam ne fi nga jëm ragaloo ko. Ayca, kon Naar Sogas, yaakaar naa ni Géejawaay lañ la fekk gàddaay, ah, mais du tee tam Naar Sogas Pikine lay représenté, ndax yaakaar naa Naaru ba léegi mu ngi écurie Xam Sa Cosaan.
Waaw, maa ngi écurie Xam Sa Cosaan. Écurie Xam Sa Cosaan fa laay tekkee sama ngemb, incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla. Parce que xam naa ni li ma jot a romb ci làmb, li ma dese ci làmb moo maanaam li ma romb moo ëpp que li ma dese ci làmb. Te li ma romb yëpp foofu laa ko paasee. Kon du ma ñëw ba ku ma ñëw ba instant bii nii mu am neneen nu muy demee. Làmb la, sport la. Mën naa dëkk, am na mbër yu dëkk Pikine di entraîner Géejawaay, am na ñu dëkk Géejawaay di entraîner, am na ñu dëkk Fass di entraîner feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Xam nga li ma lay se, mais man fii laa dëkk, Géejawaay laa dëkk instant bii nii, mais Pikine laa représenté.
Mais dëkk Géejawaay tam yaakaar naa du tee ngay bëreeg waa Géejawaay.
Damay bëreeg waa Géejawaay kay. Damay bëreeg waa Géejawaay bu baax a baax a baax a baax.
Mais loolu ndax wóor na, dëkk Géejawaay di bëreeg waa Géejawaay?
Non, damay bëreeg waa Géejawaay. Lamb la, lamb amul ay kiiw ak ay fii la dëkk ak fële la dëkk ak fii la dëkk ak affaire yooyu noonu. Xam nga fii laa dëkk, mais man sama base Pikine la, parce que Pikine laa jógee ñëw fii. Ku fàtte démb ku nekk nag gore woo. Waaw, ku fàtte démb ku nekk gore woo.
D'accord, mais sa digganteeg waa Pikine, écurie Xam Sa Cosaan, ni muy doxee neex na Naaru wala?
Bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax su may frère ñoo fa nekk, su may Su may rak ñoom ñoo fa nekk.
Yaakaar naa bokk nga ci ñi ko sos.
Xam nga, On le fou mooy suñ tête de file. Xam nga, mais ñi si des ñëpp suñuy rak lañ. Moom sax suma petit frère la. Xam nga li ma lay sa, ñoom ñëpp suñuy petit frère lañ. Waaw, ñu nekk nekkin bu rafet. Mat ñu ci bëri ci ñoom, maanaam mën naa ni maa leen tete bi ñu nekkee lu ndaw ba toll niñ toll nii. Xam nga, kon loolu dafay fort, dafay bokk ci yow. Waaw, ñooñu dañoo bokk ci man. Waaw, noonu la dem.
Ah, en dehors de Xam Sa Cosaan, Pikine, nan nga gisee Pikine ak ni muy doxee, 200% bi? Naaru, est-ce que gis na boppam ci 200% Pikine bi ñuy wax?
Non, 200% au Pikine gisuma ci suma bopp.
Lu tax, Naaru?
Waaw, peut-être mën naa am, xam nga, man moom vraiment bokkuma ci, woowuñu ma, informé wuñu ma ci, defuñu ma ci benn kii quoi. Xam nga tamit damay jàpp ni tamit chaque jour, comme li ñu wax rek, lu jot lu nekk rek suñu borom def ko. Waaw, ndax man déggoo li ma la wax de. Dafa am wax ju ma la wax. Fi ma jëm nii dama fa ñeme, dama fay yegg.
Da nga fay yegg.
Ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Mais 200% boo nee ma gisoo ci sa bopp ak Naaru li mu def Pikine te gisoo ci sa bopp, xanaa bañ koy sos ana Naaru?
Maa njëkk sol maillot AS Pikine, man yóbbu ko ci làmb. Man maa mën naa ni maa njëkk teewal AS Pikine, man yóbbu ko ci làmb. Xam nga, mais biñ koy sos woowuñu ma, yëguma ko. Biñ koy njëkk sos boobu maa ngi ci, mais dañoo dem ba ci biir affaire bi kiiwul quoi, doxul ni mu demul ni mu war a demee, affaire yooyu noonu. Mais après waa retour bi yëgaatuma ci dara. Xam nga, man tamit waxaatuma ci dara, mu kul nii rek.
Mais sa digganteeg mbaru Pikine yi nga xam ne bokkoo leen écurie?
Non, nice, dal jàmm, alhamdulilah, sincèrement.
Seen mag Eumeu Sène.
Non, Eumeu Sène nice, dañuy déggante nice, xam nga, macha Allah, dañuy déggante nice ah.
Sa combat bi nga génn, déggante ngeen?
Waaw, déggante nañ waaw.
Sa digganteeg Ama, Boy Niang?
Ñoom ñëpp nice ah, sant Yàlla bu baax a baax. Mais vraiment sama waa écurie, man ni complicité bi nekk sama digganteeg ñoom nekkul ci kenn ci waa Pikine, sincèrement parler.
Ci mel ni yaakaar naa soq yéen bokk écurie, mu jige ci combat digganteem ak Marley, defoon déclaration ne day bàyyi bëre. Loolu Naaru ànd na ci wala àndu ci bàyyi bëre soq?
Non, loolu moom réaction lañ koy wax à chaud ah. Noonu la demee. Loolu kii la woon nii rek, mais Sokh mënagul bàyyi. Sokh dafa war a indi roi des arènes Pikine, waaw.
Waxtaan ngeen ci yéen ñaar?
Non, waxtaan nañ ci après, dellu si kii waat na, dellu si waat na après, nice ah.
Léegi dellu si waat na ci làmb ji, bàyyi.
Day ñëw ci làmb yi. Sokh mënul bàyyi làmb instant bii nii, mënul nekk.
Ku ne Naaru ba tey wax Pikine, waaye temps yi nag coow bari na fa lool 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 biir Pikine. Am Modou Lo indi Boy Niang, am Ama Baldé jëloon avance su ki nga xamante ni mooy Modou Lo, Yàlla dogal Ama blessé, combat bi yàqu. Ñu dem ba ci biir mu jëlaat Gris Bordeaux, Yàlla dogal ah Modou Lo moo blessé woon, Yàlla dogal mu jëlaat Gris Bordeaux, Ama blessé. Ñu ne ci diggante bi Modou Lo Boy Niang taxaw na, mu indi coow lu bari Pikine. Naar Sogas, lan la gisee avance bi nga xamante ni moom la Boy Niang jël te contrat doxoon ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé?
Waaw, combat la woon boo xamante ni moo doxoon ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Yàlla def Modou Lo am jafe-jafe. Ama ñu joxaat ko licence am, bàyyi ko mu dem. Mu am combat ak Gris Bordeaux. Mu dem ba ci biir moom mu am gaañu gaañu.
Mu am ci blessé, ñu dàqaat combat boobu. Modou Lo wér ci diggante bi, Boy Niang bëre ak Balla Gaye, làmb boole leen. Mais nañ bëree, bu ñu Boy Niang nañ bëree, bu ñu bëree ba pare, kum ci nekkaat sa sens nga war a bëreek, nga mu war a bëreek Ama Baldé, bu war am nekkee sens mu war a bëriwaat ak Ama Baldé, mu bëriwaat ak Ama Baldé. Gis nga temps bi dafa gàtt, temps bi dafa gàtt, te mbër dafa metti, liggéeyu mbër dafa metti ci yoon. Balaa ngay àgg ci sa âge war naa fekk nga bàyyi ko, kon war na am loo ci réaliser tuuti. Xam nga li ma lay sa balaa ngay àgg sa âge bu bàyyi war na fekk nga bàyyi ko. Foog nga waaw, balaa mu lay bàyyi moom foog nga am loo ci réaliser tuuti. Te booy nag vraiment du yow li nga war a am du ma la ko iñaane. Dama lay bàyyi nga am li nga war a am, man li ma war a am ma am ko. Man noonu laa ko gisee, ah, noonu laa ko gisee.
Mais ñu ne waa Pikine ñu ci bëri ne Ama ba mu gëjee bëre yàgg na, 2018 la toog bëriwul. Ci diggante bi Boy Niang bëri na fi ñaar ba ñetti combat. Kon ñu ne du woon yoon contrat dox ci digganteem ak Modou Lo, Boy Niang dem di jël avance bi. Mais Ama tey boo ko doon conseillé, la nga koy wax?
Ama suma frère la, gentleman la, borom xol bu nice la, borom xol bu rafet la. Pour man dafa dese tuuti, comme ni ko ñenn ñi di waxee, encadrement am dafa des tuuti quoi.
Dégg naar Sogas mu ne Ama Baldé encadrement am dafa des, waroon na passé fii bu yàgg.
Waaw, pour man am na combat yu bëri yoo xamante ni waroon na ko mën a bëre sax ci diggante ci avant muy yegg si fii quoi. Am na combat yu bëri yoo xamante ni waroon na ko mën a bëre quoi.
Moom Ama Baldé.
Waaw.
Mais dama gis combat Ama bu neex, mu mel ni daa am lu ko yàq, ñi naan ay mbokk, ñi naan diw moo tax duñ bëre, diggante ki nga xamante ne mooy Ama ak Lac de Guiers 2. Combat boobu Sénégal moo ko soxla, yaakaar naan Ama tam bañu ko. Lac de Guiers bañ ko laajee dane ça dépend ci Jules Baldé. Combat boobu lu waroon mën a nekk la wala?
Waaw, xam nga côté boobu moom dama ci xaw a mal placé tuuti pour waxu quoi, parce que man damaa xaw a ragal waxi kilifa quoi. Waaw, vraiment, parce que li ñu deewu wala si comme li ñu wax ni seen kilifa moo ko waxoon, xam nga. Ba pare man moom wax dëgg Yàlla, man naar laa wax, lu ma sama kilifa wax moom du ma wan a gannaaw, ma koy def ci ginnaaw. Waaw, dama koy jëf.
Mais loolu tam est-ce que nekkul ci li tax Ama manqué ay adversaire? Ama bokk na ci mbër yi gën a néew adversaire ci làmb ji.
Mais Ama waroon naa bëreeg Siteu.
Siteu.
Waaw, waroon naa bëreeg Siteu te même pas bu dul làmb, parce que parfois nit làmb da leen di boole, parfois xaalis da leen di boole ci làmb. Xam nga waroon na mën a bëree kii bu yàgg. Waaw.
Mais naaru Pikine ak coow li jamono ji, Jules Baldé, gars yi ne avance bi Modou Lo war ko woon jël, Ama war ko woon jël, diw war ko woon jël. Mais gars yi ne magu Pikine yi daje nañ waxtaan, ñu laaj Jules Baldé, mu ne moom ba ñuy waxtaan woowuñu ko, fekkeewul. Nan nga gisee nii Jules Baldé, waa Pikine war nañoo waxtaan te du ko fekkee en tant que Pikinois?
Non, vraiment moom bu dee moom bu dee boolewuñu ko ci waxtaan boobu noonu, du yoon moom, sincèrement parler. Peut-être mën na am tey jii bu amee polémique sax, loolu moom moo tax. Bu fekkee ni noonu la demee, information bi ni nga ma ko waxee nii noonu la amee. Waaw, bu fekkee noonu la amee, looloo tax tey jii mu am polémique bu toll nii quoi. Waaw, parce que parfois yu mel noonu day am. Gis nga mbir fu mu war a jaar, jaarale ko fa rek. Comme que dem nañ ba koy rafetal ba naan dañuy woote pour xool magu Pikine ak rakki Pikine ak affaire yooyu noonu, nañu woo ñëpp rek, rafetal ko ba mu rafet. Waaw, loolu laa ci.
Mais yaakaar naa ni conseil booy jox Boy Niang tam, boo ko doon wax moom Boy Niang, loo koy wax?
Waaw, mais moom ndaw la, ndaw la te mi ngi ci yoonam, xam nga. Waaw, mi ngi ci yoonam, mi ngi ci yoonam.
Mais mu jël combat boo xam ne yaakaar naa Sénégal gépp fi ne moom la ñuy waxtaanee, muy combat royal digganteem ak Modou Lo. Noo gisee combat boobu?
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, man Pikinois laa. Yàlla na Boy Niang, yàlla na ko Yàlla defal jàmm mu am ndam. Mais Modou Lo lay bëreel, Modou Lo lay bëreel, waaw.
Modou Lo lay bëreel.
Waaw, liggéey bu baax ci côté yëpp nag, ci liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que Modou Lo lay bëreel. Modou Lo champion la.
Champion la, waa Pikine yaakaar naa ne war nañoo xam champion.
Waaw kay, waaw.
Dugg na fa duggaat.
Non, champion la. Boy Niang champion la, mais na yokk champion.
Mais état bi mu indi contre Balla Gaye, yaakaar naa boobu baax na ci.
État loolu moom mooy état wu Boy Niang. Man bu ma sañoon état am du yokk loolu, foofu rek la koy bàyyi, maintien loolu noonu, parce que loolu moom mooy état am. Mën na ci bëre ku ne, mën na cee jël roi des arènes, ku nekk mën na la cee daan. Parce que am na loo xamante ni bu yokkoo ci mbër, poids, yenn poids yi bu yokkoo ci mbër, li nga bëgg def doo ko def. Te moom dafa am loo xamante ni nii moom mooy fooram, moom mooy moom foofu muy déplacé wu, parce que lambam jeu la, da day liir. Te liir pour nga liir nag jeu bi, pour nga liir ko moom mooy foog say déplacement gaaw, nga moom sa bopp.
Am na yenn poids yoo xamante ne nag boo ko yoree, poids bi ni nga maanaam ni nga war a fonctionner doo fonctionner noonu.
Macha Allah, am na solo. Waaye ñu jëm nag ci bis boo xam ne yaakaar naa moom it Sénégal ñu ngi koy waxtaanee, mu war a am la 5 mars, arène nationale, Reug Reug ak Sa Thiès. Nan nga gisee ñaari mbëri, seen forme ak seen communication?
Waaw, combat boobu moom combat bu neex la. Combat bu neex la. Man li may wax rek moom mooy Sa Thiès bu mu bàyyi mëninam, bu mu bàyyi mëninam.
Mooy?
Li mu daan bëree na ko bëree. Na ko bëree. Xam nga li ma lay se man moom bu ma doon jox favori, Sa Thiès laa koy jox.
Sa Thiès ngay jox.
Waaw, parce que nit ñi parfois du ñu fàtte ni, dañuy fàtte ni Sa Thiès dafa mën a bëre comme Reug Reug ni mu mënee bëree. Te sa Reug Reug ñi mu doon bëreel, maanaam ñooñu mën nañ ko ëpp gabar yi, mais moom moo leen ëpp bëre te moo leen am na sañ-sañu bëre. Sañ-sañu bëre boobu mu yor noonu, moom la Sa Thiès yor tamit. Kon damay jël 70 bi jox ko Sa Thiès, jël 30 yi jox ko Reug Reug.
Mais Sa Thiès li mu doon may gars yi, est-ce que bu ko mayee Reug Reug dina ko jig?
Loolu moo jig Sa Thiès.
May yi mu doon maye, may ko ñoom Zarko.
Li mu doon bëre daal moo ko jig. Xaw ma da doon maye, xaw ma mayewul woon, mais la mu doon def moom moo ko jig.
Mais nan nga gisee Reug Reug ak forme bi?
Non, Reug Reug champion la. Reug Reug champion la, mi ngi ak forme bu baax, sincèrement parler, mi ngi ak forme bu baax, macha Allah, waaw.
Mais yow daal favori Sa Thiès nga ko jox.
Waaw, man favori bi Sa Thiès laa ko jox.
Lox nga jox Sa Thiès favori?
Non, Sa Thiès dama gis ci moom ay affaires yu baree baree bare bare bare. Loolu nag code la.
Yéen ñaar mos ngeen a kontaan?
Non, mais dama gis ci moom ay affaires yu bari bari bari.
Doo ñu ko wax?
Non, garaaw, loolu code la.
Koy côté.
Waaw, dama koy côté.
Yaakaar naa ni waxtaan bi neex na, mais Naaru Sogas, ginnaaw bu nga jógee ci Baba Jaxal, gaa yëpp a ngi xaar Naaru. Naaru ay potentiel adversaire am ñan la? Naaru ñan la war a bëreel jamono ji?
Non, Naaroo ngi ci, am naa combat.
Am nga combat?
Waaw.
Sa diggante?
Code la.
Dimbali ma, wax ma ko, jox ma information boobu.
Code la, non, information bi ngi daw.
Jot nga avance?
Non, en tout cas am naa combat.
Doo wax sa diggante kan, loolu nan lay amee?
Baa ñu côté loolu rek. Maa ngi sant ñëpp nag, di leen ngir.
Attends, jot nga avance Naaru wala jotagoo avance?
Non, maa ngi ci kaw. Maa ngi ci wàccaayu combat. Waaw.
Combat jànk la, xale nga jël, mag nga jël wala?
Man déggoo li ma la wax xanaa. Xale bu ci yaakaar ni naar màgget la, jëlal avance am. Nga xam ni boo ko takkee, billaay di nga ko bëgg ngénte mu jafe la.
Mais attends, am na lu ñu doon dégg fan yële, xaw ma nag moo sotti, xaw ma sottiwul, ndax maa ngi doon dégg gars yi di wax sa diggante Boy Ndiago bi, borom jàmm gën.
Est-ce que du moom?
Laurent.
Non.
Kan la ci? Du xanaa doone ma mag ji de.
Waaw, moom la, waaw.
Liss Ndiago.
Kot ci.
La ilaha illallah. Naar Sogas, taxawal, Liss Ndiago nga jël, loolu dañ ciy wax. Liss Ndiago nga jël.
Sa waay nee na kii bi temps bi.
Wuy ma Thomas, mayaat ñu 5 minute ñu waxtaan ci loolu.
Loolu nice. Loolu def ci code rek, affaire la quoi, moo tax ma la.
Mais taxaw na daal.
Non, nice, waaw, cool.
Ayca, loolu dugal ci Liss.
Waaw, di sant waa.
Loolu dugal ci Liss ba pare.
Bàyyi loolu ñu côté ko affaire.
Loolu dugal ci
Boo déggee mën la côté la, xam nga man li nga ma ci laaj, li nga ma laaj ci kii yëpp ñu ngi ciy waxtaan, mais boo ma laaj si loolu man la bàyyil côté la, affaire la, xam nga, waaw.
Kon aca santal.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Gàddaay bu baax a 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 baax. Naar ñaar lay représenté. Gàddaay bi dama koy représenté, damay représenté Pikine, dafa leer.
Double nationalité.
Double nationalité laa yor te fu ma neex jaar.
Di représenté Mauritanie.
Loolu la demee ak Ndar ak fépp. Ah, di sant bu baax a baax suma gars yi fii quoi, sincèrement parler, ku mel ni ñoom Drogba, ñoom Alou, xam nga gars yi menuisier yi fële, maa leen di siyaar ñoom it bu baax a baax. Waa Taliba Café ga, siyaar naa leen bu baax a baax, di siyaar waa koñ bi yëpp, parce que mënoo lim quoi, xam nga. Mais di ñaanal suma ku sell kii, Ousmane mu sell mi, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Ousmane man.
Yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar, yal na ko Yàlla jox réew mi.
Ban Ousmane la? Amul.
Ousmane Sonko mu sell mi. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp.
Jaajëf. Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Gis ngeen tey loolu lañ leen indiloon. Yaakaar naa ni tey kontaan ngeen ci waxtaan bi sama diggante ki nga xamante ni mooy Naar Sogas, waaye jox nañu information boo xam yaakaar naa ni Sénégal gépp moom lañ doon xaar, ah, diggante ki nga xamante ni mooy Naaru ak Liss Ndiago. Loolu de Yàlla na ko Yàlla sottil ci barke Yonent bi. Ayca gars yi, ñuy nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaaraat ñëpp, ah, di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax sëñ Alla borom kàng bi, borom Bambaya. Maa ngi koy nuyu di ko siyaar, ah, borom def gis, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax, nekk ca Bambaya. Numéro am di 77 402 ah 27 64. Maa ngi koy nuyu bu baax, di wax gars yi borom bi rek noonu, ku bëgg coupe nawetaan, championnat, xam nga yéen mbër yi, ku ko ci seeti di nga ci gis sa bopp bu baax a baax. Du nuyu bu baax Jaw production, borom Sandaga, borom le 29 mai, diggante Caatu Waalo ak nga xamante ne mooy Mamadou Fass.
Di nuyu Alaaji Balla Diop, borom di foncé série bu ndaw. Di nuyu bu baax a baax a baax borom bitik Touba Marseille, nekk fële ci station Touré, ci dàll yu rafet yi, tuba yu naay si, ah, yëre góor, yëre jigéen, lépp lay jaay. Ma koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Di jox gars yi dig daje beneen yoon. Déggal sa waay, nee na caat yu waalo, yàlla na ko yàlla may ndam, loolu la naar wax. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion ci Bawal TV. Jaajëf Thomas ci li nga xamante ne mooy caméra, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Ay ca gaay.